Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm seen émission Yeewu Leen, di ñaanal ñëpp jàmm ci bésab àjjuma gu tedd gi. Ak man ci ànd bi El Hadji Abdoul Aziz Mbaye, maa ngi lay ziar, Abdoul Aziz.
Maa ngi lay ziar, El Hadji Assane, di nuyu ñi ma toggandool ci plateau bi ak sunu mbokk yi nga xam ñoo ñuy seetaan suba teel gi.
Yaa Oustaz El Hadj Mor Thiam ci ànd bi également, maa ngi lay nuyu, Oustaz.
Di la fay, di nuyu El Hadj Abdou Aziz, di nuyu Soxna Astou Mbène, di ko nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan ñoom tamit.
Soxna Astou, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay delloo nuyu bi, El Hadji Assane, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi, di nuyu tamit téléspectateur u Télévision Futurs Médias.
Tey jile mbokk yi, seen émission Yeewu Leen dina ci bokk ak yow Oustaz Mor Thiam waxtaan ci wàllu responsabilité waajur beeg doomam. Li indi waxtaan yi mooy wàllu géej gi jamono ay loraangeem, naam ndogal, waaye li nu ca war laata musiba gi yegg si. Càmbar gi baat bii di lool ak colonel Momar Gueye. Actualité bi ak Astou Mbène Thioub, ni ko baaxoo saa su ne. Dinañu dem it ci wàllu jikko yi. Xam ngeen ni jamono yi nit ñi jikkoo nañ, ñenn ci ñoom di wax lu dul dëgg, kàcc yooyee ak la ca lii di société bi di jëre ne loraange, moom la ñuy jàngatu noor ak ñeen wàllu caada gi. Ibou Diouf demal nañu tubaab jalaw, dinañu xamale ci kanam tuuti ak xeeru bàyyi góor gi foofeek li nga xamante ne noonee la ko nit ñuy dundee ci wàllu ngëm. Actualité bi, Assemblée nationale bu bees bi la, askan wi naka la ñu gisee député yi ñëw, ban yaakaar la ñu ci am? Foofee am nañu fa gan sax, soxna Fatou Ndiaye Turpin bu réseau Siggil Jigéen, di yëngu ci wàllu cañ wax gi société civile. Dinañ jeexale incha Allah xutba bés bi ak imam Mouhamadou Lamine Sarr bu HLM. Yaa Oustaz, ni ñu ko waxee, ñu door waxtaan weeg wàllu responsabilité way jur bi ci doomam. Naam ndogal, naam ñu ngi masawu sax ñi nga xamante ni fan yi ñàkk nañ seen doom ak géej gi, waaye li ñu ci war laata ndogal gi ñëw.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, ñu santati sunu borom bi nu may ñu toggaat ci jataay bi, waaye nu fàttali, ndax fàttali day jëriñ. Xam nga alxuraan mi ngi wax ni fàttali dina jëriñ, même ku fàttewul sax dañ koy war a fàttali. Way jur bi dafa war a xam ne responsabilité bi tax Yàlla jaarale doom ci moom du pour mu jur ko rek, dundal ko rek, bàyyi ko noonu. Yàlla dafa bëgg xale bi bu ñu la ko joxee nga fexe ba benn cëram bu mu am benn wàññeeku, bu mu pat, bu mu tëx, bu mu damm, bu mu lafañ, bu mu def leen, nga góor-góorlu ci sàmm ko. Du uti dépense rek mooy mbir mi, mais mbir mi mi ngi ci nga sa aar xale bi. Bu ñu toogee ba ñuy wax naan am na ay cas yoo xamante ni bii dafa am ay nit ñuy lab ci ndox mi te seen waajur nekk ci réew mi, war nañoo fàttali nit ñi seeni responsabilité ci doom yi ba ñu xam naka la ñu war a def ak doom yi. Surtout ci loolu, Alaaji Asan, gis nga Yàlla li muy baax baax baax, boo ko bëggee jaamu, jaamu yëpp gis nañ ñu julli moo ci gën a féete kaw. Waaye boo taxawoon tey jii di julli nga ni allahu akbar, te ñëpp xam nañ ne boo ne allahu akbar Yàlla ñëw taxaw ci sa kanam, nga seen sa doom mu jëm ci danger, Yàlla dafa bëgg nga dagg julli gi dem sauver xale bi ngir bakkanu xale bi ak dignité xale bi pour bu màggee. Dafay metti lool ci ay waajur, Alaaji Asan. Waajur bi gis doomam màgg ne lii lu ma ko teg, mu ne sama yaay moo sàgganoon wala sama papa sàgganoon, Alaaji Asan.
Lu ci mel ni ñàkk yi nga xam ne war na la ak ñoom, léeg-léeg nga sàggane ko mu màgg am ci laagoog yooyu.
Ci yooyu tamit, Alaaji Asan, lu mat a bàyyi xel la. Gis nga nit ki bu ëmbee ba muy wasin ba xale bi ba muy mënal boppam, yaayam ak waajuram yi ñoo ko war a mënal, toppatoo ñàkkam yi, toppatoo boot geeg yor geeg dundal bi. Kon ëpp na daal joxe dépense ak fanaan kër, ëpp na loolu kër responsabilité, Alaaji Asan.
Waaye li fi ne, Oustaz Mor, ñu jeexale foofee mooy waajur yenn yi jamono ak méttiwaay gi ak dang-dang gi am nañu dañ naan sax dépense gi laa gën a tal.
Waaw, xam nga Yàlla suñu borom dafa wax ne moo gàddu dépense, mais da ngay wuti rek fa ko Yàlla teg, boo fa yeggee rek jot ko. Waaye nag lii la Yàlla teg sa loxo da nga ko war a téye, te mooy aar njaboot gi ba ñu mën a yegg fa ñu war a jëm. Dépense farata la, mais du lay nag pour bañ a sàggane njaboot gi.
Jërëjëf Oustaz Mor. Abdoul Aziz.
Jërëjëf El Hadj Assane. Ci man fi may ñëwee rek moo di bu njëkk waxtaanu mag ñi ak seen doom moo doon war ngaa góorgóorlu ndax pattaluma la, làggaluma la. Loolu bokk na ci wax mag ñi ko daan tegal xale pour mu xam ni li war ci moom mag ñi def nañ ko. Mais boo seetloo li xew léegi fan yi ci géej gi, bu demee ci ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen doom, dan naan rek bi muy dem yëguma ko, xale bu baax la, bi muy dem yëguma ko. Waaye bu fekkee ni école bi dafa mujj nekk loo xam ne da ngay dem pour da nga yóbbu sa doom pour noppaliku, bu vacances jotee nga génne ko kër gi, dem leen génn leen kër gi ndax ma noppalu, ndax ma nelaw. Bu fekkee loolu ci la nu mujj, kon responsabilité yi ba tey mi ngi fi, te nit ñi ba tey assumé guñu ko, El Hadj Assane.
Jërëjëf Aziz, jërëjëf yow Saas. Pàcc bi nekkoon ci wàllu responsabilité waajur mbokk yi ak doom ja, naam ni ñu ko waxee ndogal a ngi fii. Ñu dellu masawu ñëpp ñi ñàkk seen ñenn ci njaboot gi jamono yi, di dolli it di leen ñaax rek ci parlu gi, ndonte xale yi neexu noo mayi gët. Ñu ñëw ak yéen ci wàllu xibaar yi, soxna Astou Mbène, bismillah.
Jërëjëf Alaaji Assane. Xibaar yi dañu koy doore ak tiis wi am ca Caaroy. Caaroy nag, benn chauffeur bu yoroon benn oto 4x4 moom moo dal ci ak njaboot goo xam ne papa la woon, yaay ak ñaari doomam. Ca tàng-tàng ba, papa ji, yaay ji ak benn doom bi dañoo ñàkk seen bakken. Beneen doom bi nag am na ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu rawale ko daal di yóbbu hôpital. Njaboot googu nag dañoo jóge woon ca sëkk ya robi seen beneenup doom. Chauffeur ba nag fi mu nekk ni yoon teg na ko loxo ngir déglu ko. Ginnaaw Caaro yi ñu dem ba Casamance, foofu le nag rebelle yi dañoo dal ca kaw l'armée ba di leen sànni ay grenade jëlee ko ci ay fusée yu nu mel. Waaye mel ne armée bi delloon nañu grenade yooyu le daal di songu rebelle yi ba rey ci ñu bëree bëri ci wàllu armée bi. Ñaar ci wàllu armée bi am na ci ñaar yoo xamante ni si dañoo am ay gaañu gaañu. Ñu des ci geneenuk tiis, waaye bi yoon la ca Karang la. Foofu la nag askan wa ñu ngay jooy seen ñeenti doom yoo xam ne dañoo lapp, mu di ay ndongo yoo xam ne dañoo demoon ngir daal def li ñuy duppee sortie ca île du Saloum. Ba ñu labee nag am na ñeenti néew yoo xamante ni si ba tey kenn gisu leen. Fi mu nekk nii gaa yaa ngi wéyal saytu gi, waaye ba fi mu nekk nii daal amatul genn xibaar goo xamante ni si ruusee na fa. Ibou Diouf moo ñu fa teewaloon. Ginnaaw ñu jógee Kaarang ñëw Géejawaay, waaye foofu ba tey aw tiis moom moo fa am, tiis goo xam ne dafa tukkee ci géej, ci maanaam ci ndox mi, muy ñeenti xale yu góor yoo xamante ni si dañu fa lapp. Seen at nag mu ngi dox diggante 24 jàpp 15. Ñoom ñëpp nag ay ndongo daara la ñu woon. Fatima Ba ak Alioune Diagne teewoon nañu ci njaboot gi ak tiisu metti.
Yëmbal benn baraak nekk ci dëcc, bâche yi rangaloo di ko wone. Ci gox bi ñeent xale yu góor ñoo ñàkk seeni bakkan ginnaaw bi ñu labee ca plage Asecna.
Heure añ lañ toog fii di añ, papaam di ko tooñ naan ko mooy lekk suuf si daa jik. Papaam naan ko war naa yóbbu hôpital ñu sedd, ndaxte yow temps yi doo lekk doo def dara. Mu ree daal di sëgg. Ma toog ci pizza bi maak sama dëkkandoo yi. Ci la duggee sol benn t-shirt ak benn jënga daal di génn ànd ak xaritam. Boobu lañ ko mujjee gis ba tey ñëwaatul.
Man daal toog naa fii ba bi ñu añee ba pare daal la fi génne ba ay 17 heures yooyu daal lañu la magam ñëw wax ñu ne xale yi di waa koñ bi dañu demoon ci géej gi, am nañu lab, moom ci la bokk. Loolu daal lañ ci am. Ah, comme li yaay yëpp di yëg rek, boo yëgee ne sa doom dara dal na ko, vraiment j'étais tellement abattue, metti woon na trop te toujours tamit metti na ci man trop, waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Amadou Bopp kenn la ci xale yooyu. Ndaw bi amoon lu toll ci 14 at, élève la woon en classe de cinquième.
Élève la woon, def na composition am le 25 bi passé, jotagul sax bulletin am. Sama doom la woon, doom la woon joo xam ne doom ju ma nangul. Loolu xam naa samay dëkkandoo ñëpp mën nañ ko seede, bañalul kenn dara, lewet lool. Xam naa ne lewetam sax moo ko yóbbee li ne foogul ne dara mun naa lor nit.
Géej gi xale yi labee dañuy tere ku fay sangu, teewul ndaw yaa ngi fay wéy di ñëw.
Non, am na ñenn ni ñu koy def, wante di ñëw pour féexlu rek mooy fa yóbbu, ak ñenn bi ñuy ñëw pour détendre, am ñenn bi ñuy ñëw pour entraînement, mel ni sama genre yi entraînement muy indi géej.
Jar na sax bu ñuy fukki ñu jël ay sécurité ñuy kii géej gi, ndax ñi fi gaañu bëri na trop, bëri na trop trop. Fan yee paase la am xale yi si gaañu, ñi si gaañu bëri na trop trop. Man daa may ñaan nguur bi mu dugal ci loxoom ba géej benn baraag bii benn xale bañ cee demati.
À chaque fois fii ay gens dañuy leb quoi, wante sapeur fi ñu woowee sapeur avant muy ñëw dina yàgg quoi, peut-être dina toog une heure temps mu soog a ñëw.
Ginnaaw bi ñeenti ndaw ñàkkee seeni bakkan ca Fatick, Mamadou Thiam, Baye Alé Thiam ak Amadou Bopp ñàkk seeni bakkan ci géej gi, seeni néew gis nañ ko tey ci suba.
Juróom-ñetti ndaw ñàkk seen bakkan ci géej gi ci diirub 3 fan. Loolu nag indiwaat coowal yorinu géej géej ak yenn yoo xamante ni si dañu ko tere. Bokk na ci plage yu Asecna Guédiawaye, Cambérène, naka noonu BCEAO ak Ngor Virage. Naam sax waajur yi la ñu wax mooy dinañ def seen kéemtalaay kattan ngir téye xale yooyu lee ci seen biir kër, waaye du yomb. Ñi nga xam ne ñoom ñoo sàlloo wàllu yorinu géej gi la ñu wax mooy yenn say ñàkk jëfandikukaay ak organisation moom moo jur jafe-jafe yu bëri. Ñu ànd ak Daniel Diouf ak Alioune Diagne doxantu ci booru géej gi dellu si waat.
Vacances yi jub si nañ, ndaw ñi taamu ci di dem ci plage yi, ñu ci ëpp sax ñu tere leen, waaye teewul gone yi di fa àgg.
Généralement ay xale dañ koy fréquenter, xale yu bëri sax moom mooy boo yi dëkk dans les environnants.
Léeg-léeg ay taalibe booy dawalkat sareet yi, même booy yi dëkk ci koñ bi quelque waaw taalibe yi def ciy am. Quelque fois tamit xale yi nga xam ne defuñu dara, bu ñu amul fuñ fooyee, généralement fii la ñuy ñëw ci géej gi di football, bu paree ñu dugg ci biir ndox bi te fii wóorul, booy yu bëri dañ fiy lab franchement.
Day fees dell ay xale yu ndaw yoo xam duñ ànd ak kenn nekk ci géej gi, Yàlla moo leen di dimbali rek.
Fii ci plage Asecna Cambérène ak plage BCEAO, tuutànk ya ngi fa fekk di nëbb seen kanam bañ ñu xàmmee leen. Mu mel ni tàggoowuñu géej bañoo bàyyeekoo seeni kër.
Booy chaque jour ñoom dañuy wàcc école rek def tout droit ñëw fii, seen maître yi duñ leen yëg, seen yaay yi duñ leen yëg.
Xale yu jigéen ñi nga gis ni ñëpp école bi nekk fi la ñuy jàngee, mais seen i parents duñ ko yëg, dañuy ñëw jàng, bu ñu génnee 10 heures ñëw toog fi ak seen i xale yu góor yi ba heure bu leen neex.
Plage yi ñoo aaye yëpp, ñàkkum kaaraange moo ko waral. Bokk na ci ñoom fa ñeenti gone yu yëmbal benn barak labee démb. Kaaraange gi ñàkk fa, waaye gisuñu fa lu nuroog maître nageur wala gardien. Askan wi di ko ñaawlu, waa mairie ñoom ne ñàkkum diisoo la diggante mairie yu gox yi.
Maire bi en tant que commune d'arrondissement wàllam bariwu ci trop, parce que loolu dafay nekk sañ-sañu maire ville. Ñun dañu jàpp ni taxawaay bi li ci ëpp ñoom la, ñoom ñoo war a def liggéey bi. Xam nga loolu seen problème mu organisation la. Ñu tàmbalee ko ca mairie ville, mu associer les maires de commune d'arrondissement. Ñun mënuñu jël initiative kese.
Nu géej gi gën a jëlee ndaw, ñàkkum kaaraange gi gën a nekk ab yitte. Kaaraange gi ñëpp di ko lam-laamee, waaye motuwaay yu koy dëggal ñi leen xaarandi.
Waaw, Dakar.